Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak ñun saa su nekk rek ci xibaar yi gën a fës ci bis bi. Xibaar yi nag dañ koy dooree ci diwaanu Touba, nga xamante ni Serigne Mountakha Bachir Mbacké jël na ay dogal ñu bàyyi fa bureau de vote yi ba élection yi jàll. Lool nag mu ngi ko jël gannaaw ba nga xamante ni ñi fare ci nguur gi rek ñaan nañ ko ko, moom itam mu nangul leen ko. Waaye li mu xam ne rek moo di nañu xam ni Touba daal foofu dëkku li diine la, dëkku lislaam la, waaye du dëkku caaxaan. Jot na nag ñu dëppoo ak charte dëkk yi. Waaye itam moom la mu xam ne leen daal moo di jamono bi bëggul gis kenn koo xam ne daal yaa ngi yëngu ci mbiru àdduna, nañ ko bàyyi moom mu toog ci rukkam daal di jaamu Yàlla. Kàddu yi nag ka ko yëkkati moo di porte parole di Serigne Bassirou Abdou Khadir Mbacké, mu ngi ko wax ci alxames bi. Ñu déglu ko moom Serigne Bassirou Abdou Khadir.
Mooy bi mu fi waxee.
Mooy bi mu fi waxee.
Jox ndigal Baye Fall yi.
Jox ndigal Baye Fall yi.
Ba wax ci élection yi.
Ba waxoon ci élection yi.
Wax ne nit ñi dañ ko dégg ne.
Nit ñi dañ koo dégg ne.
Sëriñ bi bëggatul ko wate ci dëkk bi.
Sëriñ bi bëggatul ko wate ci dëkk bi.
Waaye daa bëggoon ñu génn ko dëkk bi.
Waaye daa bëggoon ñu génne ko dëkk bi.
Ba ma ñibbisee itam.
Ba ma ñibbisee itam.
Sëriñ bi jox ma ci ndigal. Ma àndoon ko jarbaatam di secrétaire am Xaadim, suñu Xaadim Jóob, ak ñam ko seqaloon.
Ak ñam ko seqaloon.
Ñoom ñoo ci liggéey. Ba bindoon ko ci këyit, jébbal ko sëñ bi. Wax leen ñu andil ma ko. Mën na ma yët ko njiit réew mi.
Mu ne ma yët ko njiitul réew mi.
Nii laa ko xalaat.
Nii laa ko xalaate.
Ma jógee fi dem ba jox ko ko.
Ma jóge fii dem ba jox ko ko.
Mu xool ko.
Mu xool ko.
Yónnee ko ministre de l'Intérieur.
Yónnee ko ministre de l'Intérieur.
Ba mu ko ko joxee nag.
Ba mu ko ko joxee nag.
Ñoom bañ ko saytoo.
Ñoom ba mu ko saytoo.
Ñu xool xam ne xaj xat na.
Ñu xool xam ne xat na, xam ne xaj na.
Wala mën naa indi jafe-jafe.
Wala mën naa indi jafe-jafe.
Bi sëñ bi xamee loolu nag.
Bi sëñ bi xamee loolu nag.
Mu ne comme jàmp na. At mi moom nañ ko bàyyi na meloon.
Nañ ko bàyyi na meloon.
Ndax bëggul dara loo xam ne dana gàllankoor nit ñi.
Ndax bëggul dara luy gàllankoor nit ñi.
Bu demee ba élection yi weesu, ñu doon jéem a seet nuñ ko Ba ca desit.
Ñu jéem a seet nañ ko doxale. Ba ca desit.
Fii jamono toll.
Fii jamono toll.
Sëñ bi wax na ma ko ñetti yoon.
Sëñ bi wax na ko ko ñetti yoon.
Ba tey jii nee na ma naa ko wax.
Ba tey jii nag na ko wax àdduna sépp dégg.
Ndax itteel na ko.
Ndax itteel na ko.
Nee na jamono ji xat te li ko war bari na. Liggéey bi ne ci kanam bi dafa bari. Waaye nag nee na xam ne ñëpp ne li des ci kanam.
Li des ci kanam.
Ñëpp nañ ko may jàmm.
Na ko ñëpp may jàmm.
Te xam ne ña nga xam ne ña nga yëngatu ci wàllu àdduna nañ dem ci seen moom ci boppam nag ci liggéey boppam nag. Nee na tëlu ko sax ndax li muy def mënatu cee boole dara.
Diwaanu Gorée nag foofee jamono bi askan ba fa yeewoo sonn loolu lañ def ndax ñàkkum ndox bu métti métti bu ñu fa nemmeeku. Mën nañu wax ni sax jamono bi ku ci naan ndox rek da ngaa dem boutique jëndi ndoxu Kirène, te bu yàggee sax loolee jeex. Jamono bi sax ñoom bu ñu amee ndox dañ ko daal di teg ci salub jëlee ko Ndakaaru andi ko foofu. Mu nekk nag jamono boo xamante ni métti na lool ci ñoom, ñuy laan ñuy ñaan det ñu wallu leen.
Sangu, togg, bu dee naan sax moom mun nañ dem jëndi Kirène si bitig bi, mais sangu bi ak kii bi c'est période tàngaay la ñu nekk, loolu moo ñu gën a sonal.
Xam nga Gorée, il y a pas de puits. Fi mu ne nii robinet rek fa am, te robinet bu tàkkul moom, ça veut dire que vraiment les gens ils le vivent très très dur. Tu vois toute cette queue là, il y a pas une goutte d'eau à Gorée et puis on n'a pas averti les gens.
Waaw, foofu amul lool de ci biir. Boo fa duggee amul lool.
Mais da ngay ñibbi nii sans ndox.
Waaw, gis nga bagage yëpp ñibbi na sax. Xale bi ñoo mënoon jàppale kay tool taal sonn ba suba.
Sonn nañu torop ba ay une heure ba guddi gi dañuy root. Am na benn jour, un jour wata bi ba ay 1 heure du matin dañuy nekk di root.
Booy xool sax ñun suñu rentrée scolaire dañ ko puusoon d'une semaine pour mën a fexe pour situation bi rétablir. Bi situation bi rétablir aussi ba xale yi ñëw, après débit bi dafa faible ba bâche à eau bi mënatul jël pratiquement dara. Donc on a été dans l'obligation pour des problèmes de sécurité et d'hygiène ñu wax xale yi ñu wàññeeku seeni kër.
Ba tey ci wàllum ñàkkum ndox foofee ca Gorée rek, moom Augustin Senghor mi nga xamante ni moom mooy jaraafu dëkk ba àdduna ci ndax li mu xam ne daal moo di ñu gaaw wàllu leen, ndax jamono bii daal askan wi fa nekk sonn nañ lool. Bu ko defee rek ña nga xamante ni ñoom ñoo seet ndox mi rek jël seen matukaay xool fan la mbir mi tàggatee mbir rek ñu mën leen dimbali ngir ndox mën a ñëwaat foofee ci dëkk ba. Ñu déglu ko moom Augustin Senghor.
Li ñuy jànkonte kij nañ ko jànkonte wala sax mosuñ ko jànkonte, maanaam toog lu dem ci diiru weer te ndox ñëwul, lu metti la. Nit yi di dem di rooti ndox Dakar. Amaana Sen'Eau mu ngi jéem a dakkal coono waa Gorée yi ak gan yi fii ñëw bés bu nekk di indi ay maanaam barigo ndox sax ci chaloupe. Saa yi ñun ne joxe diir ne ñu war na réparer tuyau yi, buñ ne defoon nañ ko ba ñu ne ndox mi commencé na ñëw, bu toogee benn fan lu ci ëpp day demaat totalement. Dañuy toog ay fan yoo xam ne robinet yëpp ay tëj, dara du fi am, te donc mu ngi commencé yàgg. Restaurant yi, hôtel yi yëpp kenn mënatul def sa liggéey. Weesoo loolu tam gis nga Goréen yi, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp dañuy yor ay siwo, ay paan, ay barigo di dem ci waax bi, ci quai bi, di dem rooti. Xaw a jafe la te mbir mi bu demee ba sax sooke nii, xëy na tamit installation yi ñoo xaw a commencé màggat. Donc ñu ngi ñaan kilifa yi xool ak Sen'Eau, xool ak SONES nu ñuy def ba changer ñu mbir bi nga xam ne mooy canalisation sous-marine bi. Fa amoon fi Gorée ay réservoir, mais réservoir yi depuis jamonoy tubaab bi, jamono colon yi la fi nekkoon, parce que dañu doon xam ne Gorée mun na toog ñàkk ndox, mais au moins.
Ñi fi dëkk di fi xëy, di fi yeewal, di fi ñëw, daan nañu dem puiser si réservoir yooyu yoo xam ne dina am ñoo xam ne day dem ba 400 litres, mais léegi dafa désaffecté, maanaam dañ ko bàyyi ci boppam, kenn nangul investir. Te loolu defe naa Sen'Eau bi nga xam ne moo wuutu société bi fi nekkoon war na si jublu. Xamuñu ndax moom la wala SONES la, mais nañ ñu dimbali fexe ndox mi dellu soit.
Ñeneen itam ñu nekk ci jafe-jafe téeméer ba futu moo di ña nga xamante ni seeni ay tool dafa laal yoon bi nga xamante ni moom moo war a nekk autoroute bi jëm Saint-Louis. Ñoom nag li ñu xam ne ren moo di ndàmpaay bi ñu leen bëgg a jox, lool nag teguñu ko benn yoon, ndax nag dañoo jékki-jékki rek charté ko nu mu leen neexee, daal leen koy proposé, te loolu nag nekkul loo xamante ni yéen na mën na loola war a nag ñoom parewuñ sax pour nangu yooyee ndàmpaay. Li ñu bëgg ren moo di ñu jox leen seen ak ak seen yelleef.
Liñ ñu waxoon defuñu ci dara. Ñoom ñooy bind ab document muy plan de réinstallation. Ñoo xam ne noonu lañ war a indemniser nit ñi. Indemniser wu noonu. Damay joxe benn exemple rek. Koo xamante ni day def maraîchage, benn teen ñu di ko indemniser 60 000. Loolu xam nga ni jaar terrain à usage d'habitation ñu proposé ko 80 000. Limon buy produire 12 000 francs ñu koy proposé nit. Xam nga loolu kenn mënu ko d'accord. État bi à travers les commissions installées fii ba Saint-Louis respecté wuñ ci dara.
Bu demee conciliation, préfet li ñu seetlu mooy bi mu ñëwee Kër Mbir, moom dafa wax ak waa Kër Mbir Ndaw ak ay autorités yu bari ni leen kii mètre carré mu ngi si joxe 1050 francs. Ñun ñu ngi doon ko wax pour mu respecter document BAD bi nga xamante ne si ni moo tënk procès bi.
Tey mënoo wax ne par exemple taatu mango yaa ngi koy indemniser 75 000 si part bi, publier ko ba ñu approuver projet bi, ensuite nga ñëw di fay par exemple 50 000. Loolu moom c'est une violation des politiques et des procédures de la banque.
Yi yëngu nag ci wàllum njaayum ginaar, ñoom itam jamono bii njàkkere de la ñu nekkee, ndax nee nañu am na ñoo xamante ni ñu ngi jóge bitim réew di fi andi ay ginaaru importé ba ci ay kiwis, te yooyu nag itam nee nañu baaxul ci wérgu yaramu doomu aadama. Li ñuy àddu ren moo di ñu gën a jox ak seen secteur bi nga xamante ni ñoom ñoo fi yëngu ci wàllum yar ginaar. Ñoom nag li ñu bëgg ren moo di nguuru Sénégal daal leen jàppale ba mën a ñoŋal seen activité bii nii.
Ginaar yi nga xam ne si ñu ngi koy importé, di ko jégaane bitim réew, di ko indi te amul benn saytu, kenn xamul lu ci ne ak nu ñu ko defaree, ñu koy indi muy menacer suñu filière ba bu nar ko nërmal. Ñiy def loolu du ñi ñuy ay bandi kese lañ. Buggu ñoo joxoñ nag, buggu ñoo tudd tur, mais on les connaît. Fu ne lañ koy jaarale, ñu ko jaarale ci géej gi, di ko jaarale ci frontière terrestre yi. Du ñàkk nag ay complicité yoo xam ne si dina ci am, yoo xam ne si ñoo leen di yombalal dugg bi ci biir Sénégal. Mais gis sentir nañ ni tamit am na yolomal boo xam ne si bu njëkkaan sax li nga xam ne sañuñu ko woon, maintenant ñu ngi koy sañ. Tey ji ku dugg ci Facebook bi di nga gis ku koy déclaré, wane ay photo di jaay ginaar, nga xool ko xam ni xel li ay produits importés la. Donc bu ñemee ba yegg ci am fit boobu noonu, ça veut dire que yolomal nañ yolomal boo xam ne ni si war nañ cee jóg. Fexe ba loi bi nga xam ne teg nañ ko depuis 2005 mu jur lii mu jur ci filière avicole, mu yegg fu kawe loo xam ne suñuy dëkkandoo yi nekk ci sous région bi yëpp ñu ngi ñu koy ñeewee, ñu bañ ko nërmel, ñu bañ ko nasaxal, pour fexe ba lépp li nga xam ne ay daan la ci ñii di indi produit importé, ñu teg ko ci ñoom ba découragé képp ku nga xam ne ni si ëllëg si biir bëgg ngaa jóg, bëgg cee dugg.
Ci diwaanu Linguère foofu nag ab doomu jàngoro bu bees lañ fa nemmee ko boo xamante ni dafay wàlle daal di jóge bitim réew. Tax nag ña nga xamante ni ñoom ñooy seetu ci wàllum faj waxtaan seen biir, dajaloo xool itam yan matukaay lañ war a jël ba mën a maanaam rey fi feebar boobu noonu mu bañ a law ci biir dëkk bi. Ñoom nag dajaloo nañ, wax nañ itam yan matukaay lañ war a jël ak itam fa lañ toll ci xeex ak jàngoro boobee.
Tey dañ fi nekk pour benn réunion bi naan réunion après action suite à un cas de fièvre hémorragique Crimée Congo bi enregistré au niveau du district de Linguère. Ba cas boobu amee, lépp li ci waroon def nañ ko ba tànn si jàmm ak salaam, mais day am solo ci njeexital bi ñu toog ñun ñëpp avec tous les secteurs yoo xam ne ñu ci département bi, même au niveau régional, ñu toog waxtaanee cas boobu nan ñu ko jëlee en charge. Moo waroon tey jii avec l'ensemble des chefs de service ak les autorités administratives et locales toog waxtaanee cas boobu, xool yan leçon lañ si jàng, xool aussi yan matuwaay moo ci amoon ak ni ñu war a defaraat ëllëg. Kenn ñaanu ko Yàlla te cas épidémie mënut a ñàkk. L'essentiel su amee rek mun ko contenir ba du law, jéem a xool ñu war a changé waat. Te loolu je pense que tey def nañ ko. Am na ay recommandation am solo yoo xam ne tey jël nañ ko fii tey pour beneen yoon ñu mën ko jongenteel ba dootul amaat. Waaw, cas boobu ba mu amee, secteur yëpp dañuy ñëw par rapport ak riposte bi. Ba mu amee, macha Allah, prise en charge bi amul benn jafe-jafe, mais ci wàllu coordination am na ay jafe-jafe yu ndaw. Ñëpp xam nañ wàllu coordination ci du début à la fin. Te ci biir coordination am na ay jafe-jafe yu ndaw yu am, mais coordination bi dañu war a corriger waat pour ëllëg su cas boobu amee, tous les secteurs soient au même titre d'information et même titre d'implication. Su ko defee secteur yëpp dañuy bokkandoo, yëgandoo, ba su ko defee ci njeexital bi dañu am benn jafe-jafe.
Noonu fii la xibaar yi di buuree li leen andiloon tey ci li gën a fës ci bis bi. Di leen jox di daje ci yeneen i xibaar. Jërë ngeen jëf.